Waa mbokk yi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may sant sama ñaari waajur, di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Sy rabiyallahu taala anhu. Waaye duñu fàtte di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi fi nekk, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi. Ñi nga xam ne rek tey dañoo dem won ñu ginnaaw, duñu leen fàtte, Yàlla taas ñu ci seen barke. Waaye ñi nga xamante ne ñoo ngi fi, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Di ñaanal rek ba tey ñi nga xamante ne heure bi da leen a fekk ci lalu hôpital yi ñu feebar, di wax ne rek Yàlla na leen Yàlla yëkkati ba ñu delluwaat ci seen i sago. Waaye du ñu fàtte ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, Yàlla may leen liberté. Waaye ñi nga xam ne dañoo tëdd woon ñu ginnaaw, duñ leen fàtte, yal na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana, fa ñu jëm yal na leen gënal fi ñu jógee. Yal nañu rëccu luñ fi ñëwee woon. Du ñu fàtte nag di ziar ki di jaale ñi nga xamante ne mooy famille Seckeen ba tey, di wax ne rek mooy Papa Thione Seck ak i famem, di wax ne ñu ngi jaale famille bi yëpp, di wax ne papa ñu ngi koy jaale suñuy xarit, suñuy am di jàmm, ko ci mel ne ñoom Kéba Seck, ñoom Ousmane Seck, ñoom ñëpp, Waly Seck, di ko jaale, di wax ne rek yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye di wax ne rek tey jii nag damaa wét lool. Ku ne xam na ne ndeysaan maak Adama ñoo daan nekk fii jàkkaarloo, waaye tey ñëwul. Waaye nag di wax ne rek dinañ ko toggal place am, lépp luñ ci war a def rek ñu def ko. Di wax ne rek di nuyu borom kër gi bu baax a baax a baax, ñu ngi koy nuyu, ki nga xamante ne mooy borom kër gi, duñ ko fàtte, ñu ngi koy nuyu bu baax, muy sëñ Moustapha, ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér. Waaye di ziar techniciens yi ak caméraman yi, duñ leen fàtte, ndax liggéey bi bu rafetee ñoom la. Kon ñu ngi leen di béggee bu baax, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaane ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ne nag dafa am loo xamante ne foofu la ñu toll woon. Fi ñu toll woon mooy nekkoon ci thème boo xamante ne thème mu suukaru koor la. Yaakaar naa ne thème boobu, nee naa leen fii ba weeru koor mën nañ cee wax du jeex, ndax thème la boo xamante ne tey nit ñaa ngi koy dund ci biir kër yi. Nit ñi ni ñu koy dundee ci biir kër yi mooy dañoo dem ba nga xamante ne suukaru koor nekkatul suukaru koor, jasneeru koor la. Ah, jasneeru koor la, cuubu VIP la, di nekk loo xamante ne nag sonal na jéeg ju bari. Di wax ne rek ndeysaan goro yi nga xamante ne danoo nekk ak seeni njaboot, nekk ak seeni goro ci biir kër yi, nañu xam ne nit lu mu am rek lay def, waaye lu mu amul du ko def. Nit ki munoo def loo munul. Te may wax ne nag xale yi nga xamante ne tey ay xale lañu, nekk ay jeunes, nekk ay jéeg ju ndaw, nañu xamante ne tey ji lu ñu amul, bu leen tax a def loo xam ne waruñu ko def, ñuy dugg ci loo xam ne waruñu ko dugg, mooy dem di leb yëfi jàmbur naan dañ koy joxe sukkaru koor, wala ñu dem di leb ay prêt banque di ko jëlee sukkaru koor. Yooyu yëpp nañ ko moytu te xam ne nit lu mu mën lay def, lu mu mënul rek du ko def. Kon may wax ne rek di ci ñaaxaat sama bopp, di ci ñaaxaat xale jigéen yi nga xamante ne ndeysaan dañuy doog a dugg ci sëy, nga xamante ne mën nañ ne xamuñu ci lu bari. Kon chaque jour dañ leen di ñaaxaat: nit loo mën def ko, loo mënul bul ko def, parce que nit loo mën rek ngay def, loo mënul doo ko def. Su demee ba nga xamante ne tey dañuy jël suukaru koor di ko def loo xamante ne dem bay jël ay prêt banque di ko leb di ko joxe ay suukaru koor, mujj naa metti. Su demee ba nga xamante ne dañuy leb yëfi jàmbur di ko joxe ay suukaru koor, mujjee naa metti. Te loolu yëpp li koy def mooy ñi nga xamante ne dañuy nekk ci kër, nekk ak seeni nawle ci biiri kër, seeni nawle di def te ñoom amuñu, mu jaral leen ñu dem leb yëfi jàmbur wala ñu dem leb prêt banque, ndax sama nawle bi def na lii, man defuma ko. Déedéet, bëgguma loolu. Damaa bëgg ki nga xamante ne tey moom mu ngi nekk ak nawleen ci biir kër gi, moom mën na, te ki nga xamante ne mënul ne jàpp ne moom mënul, mu xam ne amul mënul, waaye bu mu ko jaral tey muy dem di leb yëfi jàmbur, wala muy dem di jël prêt banque, wala muy jël bor boo xamante ne mënu koo fay. Koor gi benn weer la ci at bi, benn weer la ci at bi. Kon nañ ci def lu ñu mën, wax ci lu ñu mën bu ñu tëddee nelaw. Waaye goro yi tamit ci biir kër gi nañu seetaat seen bopp, jàppale xale yi, parce que xale yi xamuñu, mënuñu. Bu fekkee ne yow miy goro dangaa nekk ci biir kër gi, nga dem ba nga xamante ne yow sa goro dafa xam nga ne yow mu bëgg na waaye amul, mais mu ngi nekk ak wujju peccorgaam, te wujju peccorgaam boobu mun naa dem ba nga xamante ne tey bu kii defee moom deful, mën na am gàcce ci biir kër gi. Yow mi gorom, soo ko mënee mën koo dimbale, nga dimbale ko. Même su fekkee ne yow mi nga xam ne yow yaay gorom jur jëkkëram am nga ko te jëkkëram amu ko, yëkkatil nga jox ko. Soo ko joxee moom dina jël li nga xamante ne moom nga ko jox. Bu ko joxee, nit ñi duñu xam ne sax yow yaa ko jox. Mu nekk geste boo xamante ne dafay nekk geste bu rafet. Te kon loolu li koy indi nag mooy nit ñi nañu suturante, parce que nit ñi, nit da nga koy suturaal. Nit boo ko suturaalee rek, Yàlla suturaal la. Mais jamono ji ñu toll léegi dafa dem ba nga xamante ne nit ñi suturaatalu nit ñi, sutura amatul, weerante bi am na, lépp lu waay def ñu weer la. Li ma waxoon bii passé rek, nee naa leen WhatsApp bi bi mu xewee ba léegi lu bëri xew na. Nee naa leen WhatsApp day defar, waaye li muy yàq tamit bari na, te li muy yàq nag moo ëpp li muy defar. Waaye ba tey nee naa leen nit ñi ñoo ko fekki, moom fekkiwul kenn.
Comme nag nit ñi ñoo ko fekke, moom fekkewul kenn, dañ ko war a defar ba mu baax. Kon nit ñi nañu seetaat seen bopp, xam fi ñuy teg seen tànk. Mag ñi nañu yërëm xale yi. Nee naa leen suukaru koor bu njëkk ba amoon na, mais suukaru koor bi amoon bu njëkk ba ak suukaru koor léegi bokkul, parce que suukaru koor bi nga xamante ne moo amoon bu njëkk, mag mi da nga daan dëkk ak moom ci biir kër, mu nekk koo xamante ne tey dafa lay conseiller ci sa sëy, ngeen bokk benn koñ, mu lay conseiller ci sa sëy, di la waxal lu baax, naan la taxawal fii, toogeel nii, jàppeel nii sa sëy. Mu dem ba nga xamante ne xam nga ne kii tey boo toogee ci sëy bi ba egg fi nga egg, moom moo la fa eggal. Weeru koor ñëw, nga sagal ko, jël suukaru koor jox ko. Bu njëkk ba noonu daan defee suukaru koor. Kon suñ demee ba nga xamante ne suukaru koor bi changé nañ ko, def ko leneen, indee ko leneen, nañu seetaat suñu bopp te xam ne nit lu mu mën lay def, lu mu mënul wax dëgg Yàlla du ko def. Kon yaakaar naa ne mag ñi nga xamante ne nag ñoo nekk ci biir kër yi, yore seen i goro, ñoom ñoo war a xoolaat li nga xamante ne moom la ñuy toogee ak seen i goro. Mais bul ne kii am na rek, ki amul nañ ko doyadal. Yàlla mooy maye, te Yàlla mënul maye ñëpp. Ñii dañuy am litre, ñii am genn wàll litre, ñii am walaat, ñii am genn wàll walaat. Am am yemuñu de, am am yemuñu. Kon ki nga xamante ne dafa am litre na jàppale ki am genn wàll litre, ki am genn wàll litre na jàppale ki am walaat. Mais ki am walaat tamit na jàppante ak ki nga xamante ne tey jii moom dafa am genn wàll litre, ba ëllëg su soxlaa kooku mën koo xellil ci genn wàll litre boobu. Nee naa leen ñi am nañ jàppale ñi amul. Waaye bu fekkee ne ñi nga xamante ne ñoo am kese ñooy jàppante ak si seen biir, di jàppalante ak ñi nga xamante ne tey jii moom mooy ñi nga xamante ne dañoo am, kon am am yi du yaatu. Ndax bu fekkee ne yow ki am rek mooy jàppale ki amul, day metti. Ki am rek mooy jàppale ki am, day metti. Te société bi ñu toll nii, maanaam ñi am ñooy jàppalante seen biir, mais ñi amul kenn considéré wuñ leen. Suñu demee ba nga xamante ne jeune bi nga xam dafa nekk ci kër gi rek, mooy li may wax chaque jour, bu amul sax kenn du ko considéré si biir kër gi. Te pourtant nit Yàlla mooy maye. Bu fekkoon ne nit mooy may boppam, kon kenn du ñàkk. Te yaakaar naa ne bu fekkoon ne tey jii nit mooy toog rek bëgg ay milliards rek am ko, wallahi kon problème du am. Kon yaakaar naa ne nit bu amul nañ ko jàppale. Mais nee naa leen dafa mel ne rek nit ki feebar nekk si biir kër. Tey ki feebar nekk si biir kër, boo ko beddee wala faale woo ko, considéré woo ko, kooku feebaram day yokku. Kooku bu yàggee feebaram day yokk, parce que day am souci, day am naqar, day am stress. Te stress baaxul. Nee naa leen stress, ku xamoon di muy def ci nit, nit ñi dinañ moytu stress. Waaye man dama ne jeeg ji nga xam ne danoo nekk ci kër yi di sëy te yoruñu, amuñu, mënuñu, bu ñu stressé seen bopp, bu ñu sonal seen bopp, te xam ne Yàlla mooy maye. Ndax stress day màggat loo, stress day indi goitre. Jigéen ñëpp goitre nañ. Tey boo demee hôpital, genn wàll jigéen ñëpp dañoo goitre. Lan moo leen ko teg? Mooy stress. Kon stress baaxul, nañ ko moytu. Bu ko kenn teg sa bopp, lu ma am lay def, lu ma amul du ma ko def. Ki nga xamante ne nag dafa am, bu fekkee dañ ko yëkkati ci sama kawit, naa nangu dogal te xam ne Yàlla mooy dogal. Mais mag ñi chaque jour day leen sóoraale ñi nga xamante ne tey danoo ñàkk, parce que nit ki du ñàkk rek nga beddi ko, nit du ñàkk rek nga beddi ko, parce que Yàlla mooy maye. Kon yaakaar naa ne loolu ma ci conseillé waat ñi nga xamante ne mooy sama moroomu jigéen ñi, di ci conseillé xale yi nga xam ne tey dañuy doog a dugg ci sëy, bu mu leen jaral dara. Tey jii bu fekkee ne amoo loo xamante ne mën nga koo jël dajale ko yóbbu ko sukkaru koor, ah, jàppal ne amoo. Mais wala bu fekkee ne yow ci paquetu suukar nga toll ak ñaari paquet, gàddul sa ñaari paquet ak sa 2 kilo suukar, nga bañ cee leb, bañ cee jël yëfu jàmbur. Ndax boo lebee, bu weeru koor gi passé nga am problème, ndax weeru koor benn yoon kese la ci at bi. Kon bu mu la indil problème boo xamante ne ëllëg da lay indil problème. Kon mag ñi nañ jàppale xale yi, xale yi tamit jàpp ci mag ñi, ba pare di déglu conseiller mag ñi. Parce que jamono bu njëkk ba xale yi dañ daan dem ci mag, da nga daan sëy ci koñ, dem am problème, dem ci mag waxtaan ak moom, mu conseiller la ci sa problème. Waaye su demee ba nga xamante ne tey xale yi bu nu amee problème, seeni moroomu xale la ñuy dem mu leen di conseiller, mun na leen conseiller loo xam ne baaxul. Parce que tey jii ki nga xamante ne sa moroom la, xëy na tey mun na la gis nga nekk ci yenn situation yi, mun la gis ngay dund yenn dund yi, mu naan la man de su doon man la du ma dund lii, te fekk su doon moom la mun na dund lu gën a pire loolu, mais day toog foofu. Kon yaakaar naa ne xale yi bu nu fàtte ne nit soo nekkee xale, nekk toll ci sëy di sëy, nga nekk xale, del dem ci mag ñi, del dem ci mag ñi, di waxtaan ak mag ñi, di leen laaj nan laa war a def. Ndeysaan keroog dama seetaan benn mag ci télé, mu ne can bi nga xamante ne dañ koy may ki nga xamante ne mooy ki woy, ki nga xam dañ koy takk.
Am na can boo xamante ne dañ ko koy may. Ndeysaan, mu ne can bi da nga ciy jënd sër moo xam ne sër bu weex la, nga denc ko ci sa armoire. Bu fekkee ne tey am nga lu la naqari ci sa biiru néegu sëy, sër ba ngay génnee, jàpp ba sell, julli ñaari raaka, jàkkaarloog sunu borom, loo ko ñaan mu may la. Mais waaye day fekk muy xale boo xamante ne musta fay fu muy sëyee. Moo tax sëy ci biir kër te doo fay dafa am solo. Waaye tey am na ñoo xamante ne tey jii ñaari baat ñett ñu fay, dañ koy def sëy bi, dañ koy def rek mbubb. Bu leen neexee ñu sol ko, bu leen neexee ñu summi ko. Te sëy du loolu, sëy du loolu. Sëy du mbubb booy sol rek, bu la neexee nga sol, bu la neexee nga summi, jël sa benn tànk bi mu ngi ci biir kër gi, benn tànk bi mu ngi ci biti. Waaye tamit góor ñi nañu yërëm jigéen ñi, góor ñi nañu yërëm jigéen ñi. Nee naa leen jigéen ñu bari yàq nañ, góor a leen yàq. Ndax góor ñi dañuy dem dige loo xamante ne ëllëg ku jigéen ki du ko gis. Bu fekkee da nga dem di labat jigéen, wax ko dëgg, wax ko li nga xamante ne moom moo nekk. Waaye su ma la takkee dinaa la louer appartement, su ma la takkee dinaa la dugal auto école, nga jàng auto école, boo paree ma jëndal la oto, te fekk sareetu mbaam sax amoo ko. Moo tax nit lu mu metti metti ne wax dëgg, parce que dëgg mooy mujj, mooy njëkk, mooy mujj. Te ba pare sëy dafa nekk loo xamante ne communication la. Góor ñi nañuy waxtaan ak seeni jabar, jabar yi nañuy waxtaan ak seeni borom kër. Lu leen metti bu nu toogee ak seeni borom kër nañ koy waxtaan ak moom, te xam ne sëy nekkul lu yomb. Te léegi sëy divorce yu bari na, tas yi bari na. Tey salaamaaleykum, maaleykum salaam, xale boo gis mu sëy ñaari fan ñett ñu ne la tas na, parce que li tax base sëy bi la, base sëy bi la. Parce que tey jii sëy bu fekkee ne da ngay sëy, nga jàpp sëy bi langal ko, bu langee rek dafay wat, bu langee rek dafay wat. Te sëy du ay fo. Li may wax nag chaque jour, nee naa leen éducation de base dafa baax si nit, éducation de base dafa baax si nit. Moo tax nañu yar suñu doom yi, teg leen ci siraatal mustaqim, yar leen yar boo xamante ne tey bu nu wéetee dañuy gore, bu nu wéetalikoo dañuy fëq da leen di yóbbu. Xale yi bu ñu demee ba nga xamante ne fëq da leen di yóbbu, li Olof Njaay nag di xawal léegi naan njaboot gi njabootu kinaara la, dañuy jiitu ñu topp si ginnaaw. Man nanguwuma loolu, nanguwuma loolu, parce que njaboot gi mënuñoo jiitu, yow mi kilifa nga topp seen ginnaaw. Ba loolu amee ba léegi la jamono ji yàqu. Waaye loolu yëpp li ko indi mooy tey jamono ji xale yi dañoo toll foo xamante ne tey bu ñu demee ba nga xamante ne xale bu am 18 ans, 20 ans mooy fay appartement, mooy joxe dépense, mooy jënd ravitaillement. Ah waa léegi nag kooku lu mu wax yaayam rek, yaayam da ciy d'accord, parce que xale bi da yaayam day yaakaar ne tey bu ko waxee lu mu ko métti wala mu def ko lu ko métti rek, day daal di arrêté loolu. Doom nag tant que mu ngi nekk jigéen nga yor ko, waroo nekk koo xamante ne tey da ngay jël xale bi di ko jaay, parce que jaay sa doom weesuwul nga nekk ak sa doom bu jigéen mu am benn âge bi rek nga ne xale bi dama ko war a bàyyi moom mu dem utali boppam, te amul liggéey bi, amul salaire bi, fan la koy jëlee? Ndax xale bi am 18 ans, 20 ans di fay ay appartement, di joxe ay dépense, war nañu lijjanti xaalis boobu fan dañ koy jëndee. Mais tey bu demee ba nga xamante ne parents yi lijjanteetuñu loolu, parents yi lijjanteetuñu loolu, parents yi li ñuy lijjanti rek mooy nag ma indil xaalis bi, toog fi ma toog naan ah man de sama doom ji lu ma bëgg moom ma koy defal, di ko tiitaroo. Waaye loolu du tiitar de, loolu du tiitar de. Tey jii war nañoo yar suñu doom ba nga xamante ne lu ñu mën a gis ci biti ci àdduna du leen jaaxal. Nee naa la xale lu mu soxla ci biir kër gi daf ko war a am, lu mu soxla dee ko ko defal, ndax soo ko ko defalool tey mun naa gis keneen ku ko koy defal mu topp ko. Dafa mel ne léeg-léeg nga dégg ñu naan jéeg bi dafay sëy, dafa am jëkkër, ñu baal ma ci kàddu, dafa am jëkkër waaye dafa am far. Li ciy indi li ci bëri mooy ji góor ñi nga xamante ne tey dañuy sëy ak yow, war laa dëkkal dëkkoo la, parce que l'islam moo wax loolu. Sa borom kër dalaa war a dëkkal dëkkoo la. Su demee ba nga xamante ne ndeysaan borom kër gi mënul loolu, nga am benn waay joo xamante ne si koñ bi la dëkk, ngay dem di ko wax say problème, naan ko dama am problème lii, tey mu may la 1000, suba mu may la 2000, ginnaaw suba mu may la 3000. Beneen yoon mën ngaa dem ma proposer la loo xam ne sax arrangé wu la, nga def ko ndax xaalis bi mu lay jox, nga def ko ndax xaalis bi mu lay jox. Moo tax xaalis dafa doy waar, xaalis dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar. Moo tax nit ñi nanu yar seen doom yi ci yar boo xamante ne tey bu nu amee dañuy muñ, bu nu ñàkkee dañuy muñ. Léeg-léeg nga gis xale yoo xam ne dañuy nekk ak seen waajur, mën nañu xëy ndekk wuñu de, mais nit ku ñëw si kër gi du ko xam. Mën nañ toog ak seen waajur añuñu, mais tey ki ñëw ci kër gi du ko xam. Li tax du ko xam parce que waajur bi moo ko yaree noo xamante ne tey moom Maanaam lu mu am ak lu mu ñàkk ne du ko xam ci moom, parce que loolu lañ ko yare. Mais xale bi nga xamante ne tey yaroo ko ci diine, yaroo ko ci l'islam, amul éducation de base, tey bu fekkee ne xiif na, ñëpp dañuy xam ne xiif na. Day génn sax, nit ne ko lii sax, mu ne ko: "Man de bi may tey ndékkiwu ma de, tata, doo ma may foofu 100 francs, ndékkiwu ma", parce que bu yarewuñ ko. Mais am nay xale yoo xam suñ doon dee ak xiif doo ko xam, parce que dañ leen cee yar. Moo tax nit ñi, lu ñu mën ci suñu njaboot yi nañ ko def, lu ñu mën ci yar ci suñuy doom nañ ko def, parce que njaboot gi mooy avenir u ëllëg, ñooñu mën a jural lu nekk. Kon yaakaar naa ne nit loo xamante ne rek tey jii bëgg nga ëllëg sa doom bu taxawee wax ñëpp déglu ko, kon am na loo xamante ne yow yaa koy liggéey, yow yaa koy def ci sa doom. Mais nit ñi dañuy jur di sànni, nit ñi dañuy jur di sànni. Ñu bëri maanaam lijjanteetuñu seen njaboot yi, taluñu seen njaboot yi, toppatoowuñ leen. Moo tax tey jamono ji toll na foo xamante ne tey da ngay gis xale yu jigéen ñi di dund loo xamante ne ci biti, yow sa bopp sax boo ko xoolee da ngay daal di sax naan da ngay rëccu sax lu la Yàlla may loo woon doom bu jigéen. Te mun naa am sax yow doom bu jigéen bi nga am sax melul noonu, mais jamono ji moo toll foo xamante ne tey bu demee ay xale yu am 18 ans, 16 ans, 14 ans, 15 ans di def loo xamante ne tey mag mi danaan dem toog ba am 25 ans sax ñemewul a am far bu njëkk ba. Mais léegi su demee ba nga xamante ne xale yi léegi 15 ans, 16 ans, 17 ans dañuy dem di fowee loo xamante ne yow mi mag sax xamoo ko. Kon war nañ seetaat yar bi, nañ seetaat yar bi bu baax a baax a baax. Di wax ne rek mu nekk loo xamante ne tey nag ndeysaan émission bi mooy li ma leen wax rek, weeru koor gi nga xamante ne ci lañ jublu, di conseil waat ñëpp, di wax ne ñëpp rek, di wax ne rek tey weeru koor benn yoon la ci at mi, nañ ko wormaal, nañ ko fonk, nañu xam ne weeru koor la, yemul ak lenn. Nee naa leen weeru koor day def lu bari ci nit, waaye bu mu ñu jaral tey ñuy def loo xamante ne waruñu koo def, ndax bu koor gi jeexee dañ koy rëccu. Kon nañu def lu ñu mën, wax lu ñu mën, bu ñu tëddee nelaw, bu ñu amee nañ def, bu ñu amul nañu xam ne amul, ñi am nañ jàppale ñi amul, ñi nga xamante ne dañoo am nañ jàppale ñi amul. Mais bu fekkee ni ñi am rek ñoo jàppale seen biir, day metti. Kon nit ñi nañu yërëm goro yi, nañu yërëm seeni goro. Goro yi jigéen yi nga xam ne ay xale lañ tam, nañuy dem di waxtaan ak seeni goro, def leen seen xarit, ba ëllëg si biir bu ñu amee yenn problème yi nekk si yenn situation yi sax, seeni goro dinañ leen taxaw. Di wax ne nag tey xam naa ne émission bi tey du toll ci heure bi nga xamante ne moom lañ ko daan def, nde xam ne rek ki nga xam ne sama naataango la, muy Awa Adama, nga xam ne moom laa doon pellool fii, ndeysaan tey ñëwul. Di wax ne rek yal na ko Yàlla indiwaat ci kër gi, ndax pelloog moom daf may neex lool. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaanee ñëpp, di wax ne rek ñu ngi joxe rendez-vous incha Allah mercredi bii di ñëw bu neexee Yàlla, incha Allah ñu ñëwaat ci beneen émission, beneen thème boo xamante ne dañ koy waxtaane. Di gërëm sama caméraman bi, di gërëm sama caméraman bi bu baax, waaye dina wax ne rek bu leen fàtte saabu Santana bi nga xamante ne mu ngi ci kër gi, ak karité bi nga xamante ne fii lañ koy defaree, mu nekk karité bu baax. Waaye frotté bi tamit bu ko kenn fàtte, bu ñu fàttee frotté bi, di wax ne nekk na frotté bu baax, bu ko kenn fàtte. Di wax ne ñu ngi gërëm borom kër gi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla Kifne TV moo xam fu mu bëgg mu egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggal. Waaye di kontaan ci sama caméraman bi ak technicien yi nga xamante ne tey bu lépp rafetee moom la. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaane ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba mercredi incha Allahu rabbi. Kontaan nañ bu baax.